Kon nañ fii tey ngir fas yéene jot ngan gi nga xamante ni Sëriñ Moustapha Maymouna Mbacké dina ko gane rakkam di Sëriñ Moustapha Absa moom Sëriñ Modou Balla. Bi nag mi ngi nii génn ànd ak rakkam Sëriñ Cheikh Faye ak Sëriñ Moustapha Sëriñ Mahmada ak taalibe yi ngir yéene dem kër Sëriñ Moustapha am ni mooy Mbacké. Sëñ Ba noonu ak Sëriñ Moustapha Ndiob ak taalibe ak Sëriñ Cheikh Faye. Li nga xamante ni bii moom la sëñ Moustapha Absa defar ngir kanam bu tedd googu ko gane si tey ngam di Sëriñ Moustapha May Mbacké. Bu ci kanamee sax ñu ñëw gën koo jotal wax li nga xamante ni bii dox na diggante Sëriñ Modou Habib jur Sëriñ Moustapha May ak magam di jàmbaar jooju fi woon borom Daaru Muxti Cheikh Mahamad Awa Balla. Te loolu ba léegi ñoom ñi fi toog, Sëriñ Moustapha mi fi toog toogaayu Modou Awa Balla ak Sëriñ Moustapha May mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Modou Habib, ñi ngi wéyal loolu ndax ngan gi ni lii du ngan gu njëkk yi. Kon rek incha Allah bi ba lañ fiy jógee danañu ko gën a jotal Ndax seen yari way yooyu jëf lañu ci dëkk bi, jëf joo xamante ni bii ba ba dinay tukki des du ko fàtte. Kon lii mooy teraanga yi nga xamante ni bii moom la sëriñ teertoo ganam googu di sëñ Moustapha May. Kon nag ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi rek, kooku ngeen jàkkaar loolu ci écran bi mooy Serigne Moustapha Absatou Diakhaté, moom Serigne Modou Awa Balla, moom mi nga xamante ni moom la Serigne Moustapha May moom Cheikh Mamadou Habib gane si tey. Te waxaa leen ni ngan gi du moo ci njëkk. Diggante seen yaay waajur yooyu ñoom moom la ñuy doxal ba léegi, ndax yi ngeen jàkkaar loolu ci écran bi di rakkam toog ci suuf di Serigne Mahmoudou Habib, waajuram Cheikh Mamadou Awa Balla mi ngi ko te Serigne Mouhamadou Habib. Ndagam nag tey kaset bi liñ ci fay ne mooy xamal leen xamante ni bii moom la ñu gane si ak ki ko gane si. Ki toog mooy Serigne Moustapha Absa di taw Cheikh Mahamadou Awa Balla, jàmbaar jooju nga xamante ni bii diirub 40 at yi nga xamante ni wuutu na ko way juróom Cheikh Ibra Fati, li mu def ci dëkk bi booba àddinay tukki deesu ko fàtte. Ñoom nag li leen seen waajur yi bàyyee woon, ndax Cheikh Mahamadou Awa Balla bi fi waajuram jógee en 1943, li mu yittewoo woon mooy gor àll bi, yóbbu fa daara yi, yóbbu fa dongo yi ñuy jaamu Yàlla ak a liggéey. Ci loolu la bokk na ci daara yi nga xamante ni gor na ko fi. Daara mu njëkk a féetewoo muy Karaci, mi ngi ko gor booba waajur borom Daaru Muxti mi ngi fi. Daara ji dem ba turandoom yi ñi ci yëpp Kara lañ leen booyee, muy borom Karaci. Bi nga xamante ni borom daaru jóge na fi en 1943, 1946 mu di dem gor Daaru Rahman gi xamante ni bi doomam Serigne Fallou Asta Dieye moo fa nekk. Ginnaaw bi mu jóge gor Wasilatu Rubox gi nga xamante ni moom la ñuy wooyee gi Sarsara, gor Yabal, gor Madina gi nga xamante ni bii mi ngi ko gor en 1964, nga xamante ni mooy gor bi gën a metti ci gor yi. Li nga xamante ni bii def na ko fi ginnaaw waajuram mooy ñàkk ndox gi Daaru Musti. Ci autorité coloniale yi la tàmbalee solu dam di ci ñàkkalam di ci dox ba ñu may teen bi en 1948. Teen bi ñu inauguré le 1er janvier 1950. En 1966 daal di songu gi nga xamante ni bii waajuram borom Daaru Musti digaloon na ko, nga xamante ni bii mooy mottali ab liggéeyam, muy jumaa ji mi ngi ko tàmbali en 1966. Jumaa ji nag ci la ñu gisee jumaa joo xamante ni bii boroom tabax na ko ba ñu teg caabi yi ci loxoom, mu doog a wàccu liggéey fekki waajuram wa ajjal. Ju kera bi mu koy tàmbali, soo demee ci marché bi xamante ni bii defal nañ ko ko, wax nañu ni Serigne Golle Dieng dafa waxoon wenn woy en 1966 bi nga xamante ni mi ngi tàmbali jumaa ji, ma ngay wax ci woy wa naan balaa soxlaati ab dërëm mbaab tànk daa xool jumaa ji lamp yépp tàkk. Moo tax ba wax ko ni la bolle ci woy wa loolay dëgg, balaa xalaat leneen jumaam daa yegg. La mu goon Yàlla dogal na loola ci Cheikh Modou jël na ndam. Keroog ba muy tàmbali daa xëy woote waa daaru taw mu naa jumaa laay woote ngir li borom daaru bëggoon daaru jumaa fi des moom tabax fi daaru. Lépp lu waay indi ma jël ko def ci, su ngeen ma liggéeyaa def ci. Ma numbe jàng moo foofu junneem ba yónnee kër daal di dajji nee ba mu boole lépp naa ko tàmbalee ko boole ca doom ji kile man yéem naa ko. Muy liggéey boo xamante ni bii liggéey na ko ba ñu jébbal ko caabi yi mu doog a Wàcc liggéey fekk warum àjjana. Donc Serigne Moustapha Absa Diakhaté it ci loolu la xaw, ndax Madina googu nga xamante ni waajuram moo ko goroon, moom it mi ngi koy réaliser. Fi lu am na forage ba xamante ni bii gas na ko ba noppi. Kon rek ñu ngi teew fii, yéen leen li nga xamante ni bii rek xew na ci ngan gu ngi nga xamante ni dox na diggante Serigne Moustapha Absa Diakhaté. Ñu ngi fii Maqaama nga ni mbokki Serigne Moustapha yi ngi muy Serigne Amdi ak si ñoom ak Serigne Fallou, ñoom la ñu dalal si fii ci Maqaama. Ñu nekk noonu nag ak Serigne Cheikh Asta Faye mi nga xamante ne bii mooy rakki sëñ bi. Barab bi ñu leen da nag di barab bu tedd, ndax néeg la xamante ni Cheikh Ibra Faty fi la daan duggee xal wi, daan fi jaamu ya muy maqaam. Kooku ñu jàkkaarloo loolu mooy sëñ Fallou bu moo toog noonu. Sëñ Abdourahmane guma ci moom it danaa ci ñëw kële di sëñ Mamoun Bousso, moom it bàyyi ko Touba. Ki ngeen jàkkaarloon mooy sëñ Bassirou Bousso de nag sëñ am. Ki ngeen seen noonu mooy sëñ Abdourahmane, moom it bàyyi ko di ko sonn ci ngan bi nga inauguration bi nga xamante ni mën na Arafa course yoo xamante ni maa ngi noo ko doon ànd ci 504 bu jëm si daaru. Waaye kooku di Serigne Astou Faye. Néeg bi nag, comme ni ma waxee, mooy néeg bi nga xamante ni borom fi la bi xal wi daan fi jaamu Yàlla, muy maqaama taawam bu tedd ba itam di Mamadou Awa Balla, fii la wàcceeb liggéey. Kooku di Serigne Mbacké, moom ngeen jàkkaar lool noonu. Waaw, kooku di sëñ Jili Gànnaar, ku ma ràññ woon kër sëñ Abdou Khader mit, moom ngeen jàkkaarlool noonu. Waaw, jàkkaarloo noonu di moom it di sëñ Ibrahima Bousso. Kon daal gan ñi nga xamante ni bi ñoo ànd ak sëñ bi jóge Touba, ñoom la ñu dalal fii ci Maqaama. Kooku wàlla moom mooy sama sëriñ di sëñ Bass, ndax daa yor sama sëriñ. Rek dañuy jox sëñ Cheikh Astou Faye micro bi ngir mu dolli nu ki nga xamante ni bi moo waral ngan gi, di ni waxee léegi ci sëñ Moustapha Absa, li nga xamante ni doxoon na diggante waajuram sëñ Habib ak magam Cheikh Mahawa Balla, te ñoom ñi nga xamante ni bi ñoo fi des ñu di ko doxal ba léegi. Kon damay jox gi rek sëñ Cheikh Astou Faye mu ndagam ngaa ngi doog a tàmbali, ndax fi mu toll nitagul gan gi jeexit li tubaab di wax conclure, danañ ko jox mu def conclusion yi. Kon daal sëñ, dañ lay laaj sa xalaat ci ngan gi ak it laaj la ci diggante sëñ Modou Habib ak sëñ Modou Awa Balla.
Jërëjëf. Salaamaaleykum mbokk, ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ngan gi moom war na ci fànn yu bari, ci diggante sëñ Modou Balla ak sëñ, ci diggante sëñ Moustapha ak sëñ Pape Sa, ndax sëñ Modou bi, sëñ Modou Balla ak Ibra Fat Ñang, ñett la sëñ bi boole woon, yóbbu leen sëñ Ba, jébbal leen ko, ñu toog fa nekk ba sëriñ bi sëñ Modou Balla mu dellu si ne ko dellul ci Ceerno, demee nga yor ko, nekk fa wetam. Digaloon ko it ne ko boo demee bul ne topp, lu mat a jeñ danaa ko jeñ, lu mat a ñor danaa ko ñor. Téye fa sëñ Modou Ayib ak Ibra Ñang, te Ibra Fat Ñang lu si mu fa sëñ Modou Ayib. Kon boobu diggante gënu ko rëy, ñu bokk seen bopp, bokk génn kilifa, kilifa gi fab leen jébbal leen ki ñu yaakaar, ñu bokk fa nekk. Loolu wëllëre mënu ko weesu, ab ànd mënu ko weesu, ak boole mënu ko sax. Diggante Moustapha May ak sëriñ Moustapha Absa it ñoo demandoo woon koso, bokk jàngi na seen bàyyi defoon. Ba ñu dikki ñoo bokkum néeg, déggoo, di ànd guddi, di ànd bëccëg, mosuñoo tàggoo benn yoon. Kon ba loolu war naa jar fu ñu toll ñuy gisee di waxtaan. Rax ci dolli it dellu bokkaat seen bokk gi nga xam ne ñoo ko bokk ci dëkk yi, xam ne kenn du ci def lenn te sa morom yëgu ko, kenn du ci xalaat lenn te sa morom yëgu ko, ba lu ñu def wala ñu di ko wax ñoom ñoo koy bokk xalaat. Loolu it war naa tax ñu war a mën a fekkente, war a mën a fekk ganente ak defar lañ ci diggante nit ñi, parce que ñoom bu ñaar toogee rek kenn mën nañoo jaar ci diggante bi di wax lu ne. Nag bu ñu gisee ñuy dem ak a dikk rek, sëñ Cheikh Mbacke rek laa li waxoon na ko, dafa ne dañoo tëgg ci sama digg sëñ Fallou la ne ñàkk a wax ma ko teg. Moom bi sëñ Abdou Lahad dikkee ba kenn tëgg dara ma wax, moo waraloon def loolu. Kon nag loolu it ba tey exemple ci ganente gi al lu rafet la, lu baax la, ndax dañoo fekkoon kilifa ko def, fekkoon waajur ko def. Ndax sëñ Ibra Faati mu masaan nga alxuraan ba ñëw rek, mbooloo mu daal di fab yóbbu leen sëñ Tuubaa, moo xam ne muy def ak ñoom. Ñoom ñi ñi topp ci ñoom mooy sëñ Abdou Doos ak Abdourahmane ak Cheikh Fati Fall. Ñett it la boole jox leen Tuubaa. Ñu bindee kaamil ñoom ñett ba indi ko, def leen a jox sëñ Tuubaa, ne su ngeen demee ñu ngi noonu, xaw ma man lu may def ci ñoom. Mu soog leen a fab leen sëñ Mat Lamin Gay daw si.
Daf leen bind sax ne leen bu ngeen jàngee téere yi, sëñ Abdou moom ba mu jàngee fi bi bindoon ne fi la yem la ñibbisi. Waaye nag sëñ Abdou Khoudoss moom sëñ Mat Lamin Gay ne ko xam naa ne boo fi toogee xam-xam juddu boo xam ne buñ demee ba ci kanam ba mag ñi jeex ku lay ëpp xam-xam du jeex, mu far continuer moom. Kon nga xam ne sëñ li ñu waxoon ne di Sidna Omar, Omar nii la mel, Omar nii la mel, Abu Bakr Omar nu mu mën di mel yonent bi, koy it nu mu mën di mel sëñ Tuubaa, fu mu toll ak fu mu àgg ak mu mel ak lu mu am rek sëñ du kenn, du jëmmi boppam, du jëkki rek, jëmmi sëñ Tuubaa rek. Kon bu fa sëñ Moustapha jógee gën noo sëriñ Tuubaa, bokk ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa sant am ba jox ko soxna mu judd ci sëñ Tuubaa tudde ko yonent bi. Kon bu dikkee fii fu mu mën di dikk ci yoon wi rek ñooñu war nañoo def lu ñu ak lu ñu mën. Sëñ Moustapha Absa nag lu bari moom ci taalibe la ko teg, deful sëñ Moustapha mag, defu ko dooyu bàyyi, daanaka ab sëriñ la ko def rek moo waral ngan gi mbay. Waaw, kon nag man li ma ciy wax rek la di sant it bokk yi nga ñëw nañ fi jóge Touba ba fii yëkkati leen, ndax noo bokk bokk lan na doon ak ñoom bokk yëpp lañu. Kon nag bu ñu demee seen te jamono ji neex itte yi bari na, kon ñu demee seen i itte ngir fekk si ko, kooku am nañ leen cant ci turu Moustapha May, amel nañ leen ci cant ci turu Moustapha Absa, ndax Moustapha May ànd ak say bokk dara da ko dàqu, te it ki nga woo ñëw ànd ak i bokkam it da ko dàqu, te yooyu yaar yëpp ci. Kon nag li ñuy ñaan rek ñoom ñaar Yàlla yàggal leen ci suñu kanam, gën leen a dimbale, gën leen a jàppale, seytaane ba jaar seen diggante, jaar ci diggante yoon wi fen ba ñu doon benn, ba nisar ñoom ñaar ñëpp ñu am ko, parce que ñoom ñëpp kat lu baax rek lañ nisar, moom lañ nisar ci taalibe yi, nisar ko ci nisar ko ci dongo yi, nisar ko ci dëkk bi. Kon mbay foofu laa yem ba beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Cheikh, loolu nga wax lu rafet la, ndax am na seere soo xamante ni boobu muy bokk yi jóge Touba seen taxaw ci wetu sëñ Moustapha May am na ci mën a seere, ndax xew-xew bi nga xamante amoon na Arafa di lamp yi ñu fa doon inauguré, ñoom ñëpp dañoo ñëw laxasayu di dalal gan ñi ba ñoo fa mujj. Lépp loo xam ne bi sëñ bi soxla na ko daal ci suba ba ca ngoon ñu ngi ci taxaw. Kon nag ñu fàttali leen rek ni fii ñu nekk muy maqaama di néeg bu bari boo xamante ni bi fii dal yére kel yu bàyyi ko woon ci sëñ bu mag ay gaal ak yu bare yoo xamante ni bi ay barkeel. Sëñ Abdou Mangane, sëñ Abdou Mangane, am micro bi ba wax sa xalaat ci ngan yi nga xam ne moom la sëñ bi sëñ Moustapha May gane si sëñ Moustapha Absa.
Ngan gi de neex naa wax neexul a wax, ndax li ci ne lépp buñ ko waxee taalibe yi daanaka ñi ci gën a ëpp seen sago danañu bew ba nga xam ne maa di taalibe. Ndax bisub tey bii sëriñ Moustapha Absa ak sëriñ Moustapha May ñi de ko def ay at, di ko def ay at, di bégante, di takkante wëlëre, di fasante wëlëre, di fasante wëlëre ba yàgg mu ne ko warlool naa la ngan. Bis boobu bu dikkee mboolem Daaru Muxti ak li ko wër lépp ku nekk bàyyi yitteem dikk di ko siyaare, muy yaari Moustapha yu bokk ragal Yàlla, bokk di ay taaw, seen bàyyi ku nekk di leen fekk lu ñu ñaan tey jii Yàlla dana dogal loola. Moustapha mii céeba la, mii ab déeg la, yaari Moustapha yi mii céeba la, mii déeg la. Ab déeg da ngay root rek, lu la neex def ko, lu la neex dugg, lu la neex root, boo fekkiwul ndox ma daal di root, mooy sëñ Moustapha May. Géej gi sëñ Moustapha Absa Jaxate du ne lii metti na ma, du ne laa, du ne def daal na ci Yàlla téye boppam, boole ko ragal Yàlla am bëgg sëñ Moustapha seen bëggante. Kon Mbaye Guèye Syll, yow mi nga xam ne at mu jot nga fekke loolu, ah ca xam ne baaxuk sëriñ si rek ci ngay nekk te muy dëgg. Li waa ji wax ne lu waxtaan day dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Nun de jàmbatuñu fenn dara, yaakaaruñu fenn dara lu dul sëñ Touba ak Thierno Birahim Mbacke min fekkoon ñu di ko yaakaar ne. Mbir mi dafa doy waar, ndax sëñ Abdou Lahad dafa mës ne ci liggéey ruuj ba, sëñ Modou Awa Balla mi may liggéey loo xanaa jaaxal na leen. Ñu ne ko lu tax na jaaxal na, mu ne damaa ne ubbee téere bi fekk foo xam ne fi fu Cerno fu sëñ Touba masaa soxla yebal fa Cerno. Ma toog fi sëñ Touba toogoon, Def sëñ Modou Awa Balla muy Ceerno. Loolu moo waral ne moom kilifa yoon wi mooy mag, kenn waru ko liggéeyloo. Waaye nag Daaru Musti dañoo yàgg ci lu sëñ Tuubaa soxla ñu def. Boobu tànk laa topp man bàyyi laat te muy dëgg ci ngan gi daal lépp ku fi dikk ak ku ko yaakaar ku ko dégg, yàlla na Sëriñ Tuubaa ak Ceerno Birahim Mbàkke suuxat la darajey Sëriñ Tuubaa ak Ceerno. Sëñ bi dafa gouverneur dafa waxoon ne sëñ Moustapha May lu mu ñaan yàlla dana ko ko may, ndax Sëriñ Tuubaa la, Ceerno la, fetalum ñaar ngi des ci tupp di ci xëy. Nagu naar la nangu ko ko rat lewetum soow doom te lewet lool te baax lool te ragal yàlla lool di dimbalee lool, ku ko def yàlla dana la may dara. Bu doon firnde buy wutu sas sax bu dikkee nga sas ko sàkka sëñ Moustapha. Kenn fuyewu leen yéen taari Moustapha yi, kenn fuyewu kenn sëñ Tuubaa.
Ci ngan gi nga xam ne moom la sëriñ bi di gane si waxtu bis bu waxtu wu nekk bu waxtu wu jotee, maanaam mu ñëw fii sëriñ Moustapha Absa wu ko ñu bokk fi toog ngir dundam yoonu lislaam laa koy tudde ak murid ñoom ñaar ñi moom mooy li nga xam ne moom lañu taamu ci ñoom. Te itam dama bëggoon sax sëñ Mbaye Guèye Sylla mii fi nekk, ndax dama wax ak sëriñ Modou léegi ne ko dafa amoon ay bayit yu mu waxoon, xam naa boo demee du ko mën a xëy wax lépp ci ni mu ko waxee woon, waaye dañu koy laaj ndax nun saf saf nanu saf boo xam ne bii ni nu daje ci àddina bu nu sañoon loolee mu waxoon sëñ Mbaye dana ko fi nekk waat. Kon nag dañu koy ñaan, moom laa doon wax sëñ Modou mi toog fi sunu wet, nu ñaan Mbaye Guèye, Mbaye Sylla mu dellul nu ca bayit yooyu, nettaliwaat way yooyu nga xam moom la waxoon ci sëriñ bi, ndax moom nun fu nu toll du nu sàppi mukk. Kon Mbaye dama lay jox micro bi nga waxal nu ci tuuti.
Jërëjëf El Hadj Moussa, maanaam way yoo xamante ni bi ma ko defee ak léegi war naa toll ci 12 at, ndax astafurlah 13 at, 1981 laa ko defoon. Maanaam la ko waraloon nag moo ni booba maag sama mbokki taalibe bi dañoo nekkoon Italie, muy Alaaji Habib Sylla ak Alaaji Ndiasse, am accident bu ñu daloon, accident bu metti boo xamante ni bii oto ba dafa daanu ba noppi tàkk. Yàlla doon nag nu jóge ci te dara dalu nu ci. Sëñ bi masoon na wax ni moom ab taalibeem bala mu koo xam dëgg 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 daf koy sot, ndax booba suñu diggante sëñ bi lu mat 6000 kilomètre dox na fi. Waaye soo demee ci biir way ba maa ngi naan ko ba këf ka ni dëngeñ ba jëm ci tali ba yaa ko fekk ba daanuwul ci tali ba. Bi nga xamante ni bi nag yëf yi jàll na, ci lañ doon jéem a def ay way rek, doon ci sant sëñ bi, doon ko ci doon ci wax it kan mooy sëñ bi. Xëy na waye gudd na guddaay boo xam ne du ma mën a wax yëpp, mais ci tàmbali ba maa ngi doon wax naan jaaraama Moustapha sëtub Cheikh Bamba, yaay doomi may sa maama attan yen ba. Jaaraama Moustapha sëtub Cheikh Bamba ak Cheikhi Thierno mais sësoon ca Bamba. Yaaram ci ndey la moom, yaaram ci baay la, sub yaaram nga doy nga Mbakke bal. Cheikh Bamba maam ja moo rawoon soodaani, bu du kon moom ku dee di dem niiraani. Dinaa ko woy ca maam ja Cheikhi Bamba, dellu ko woy ca Ceerno anan. Dinaa ko woy ca baay ba kay yaaram ba, dellu ko woy ca yaay ja bintu Bamba. Daal di ni tàmbali ci sëñ mag bi di wax ni mooy maam ja noon ba yóbbu woon ci géej gi, Ceerno di maam ja des yoroon njaboot, mooy maam ja tax ba nit ñul tey tekki Abdou may imaam yi maam, ndax xam nga ni sëñ Abdou Khoudoss moo doon imaam yi borom Daaru Muxti. Wax naa it ni Mbàkke nijaay yaa ko fi ci réew mi, ay waajur yi fi gën ci réew, sa maama gën ku mas ci réew mi, yow Moustapha yaa gën ku feeñ ci. Ba may ci jeexal ba maa ngi wax naan mbay si la noppi rëy nga yow aw lammiñ, Cheikh Moustapha baaxam gi raw naw lammiñ, waxoo fi sax xaajum xaajaati mbaax ga, waxuma laa jikko yi ak xar baax yi. Cheikh Moustapha yàlla na fanam wadiw doj, ku ni amiin yàlla na fan wadiw doj. Ay way la yoo xamante ni bi te ku xam sëñ Moustapha xam ni tubaab di wax réalité dëgg la. Moustapha dégg sëñ Abdou Lahad muy wax ni sëñ Touba sëriñ bu ñu fi topp boo ko nee tànk taalibe bi la topp lan la, du la ni dara la lu yàlla ak sëriñ Touba. Taalibe bi topp sëriñ bi boo ko laajee lu tax mu topp sëriñ bi du la wax ni dara la lu dul yàlla ak sëriñ Touba. Loolu nag li ko def mooy naajineel mun bil Qur'aan atta xadawtu madrida samhaani, def gi yàlla def sëriñ Touba muy naanu ko way mar yi, waaye nun waa Daaru Muxti it sëñ Moustapha mooy sunu naanukaay, mooy naanukaay way mar yi. Wax dinaa wax ni soo xëyee këram lan moo di liggéey mooy jënd ordre bi ak dimbali way ñëw ji doole. Kon defe naa ni loolu loo xamante ni bi wax naa jikko yi nga xamante ni bi nuroo na borom Daaru Muxti. Wax naa ni Du ab du taalibeem, du ab xarit, du kenn ku Moussa di laaj ki lee di kenn. Yow mu ñëw nuyoo joxe fa ab dërëm ak ko joxe junni di yéenay ngëm. Moom Cheikh Moustapha laa gis ku ñëw di soxla mu daal di lang soxla lépp jox la. Cheikh Moustapha laa gis du nax du gàntu, boo koy naxit mu xam du tax mu gàntu. Yii jikko laa fi gis ci moom, ngeen gis ko lu waaye añaan añaan du tee nga wax. Kon Moussa, loolu ay baat la lu ma yow yu mukkee ci way yi rek, waaye mbaaxu Cheikh Moustapha May xanaa li ñu ñaan Yàlla rek mooy mu wàcc ko fi ay téeméeri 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 at, ndax ndimbalul Daaru Muxti. Kon El Hadj Moussa, maa ngi yem foofu delloo la micro.
Jërëjëf, dañu lay sant bu baax a baax, te it dañoo bëgg fu nu daje bëgg faa wone ni nga mel ci sëriñ bi, ndax yow loo xam wax ko sëriñ bi, loo am jox ko ci sëriñ bi, sëriñ bi nekk nga neef. Kon nag su fekkee Yàlla dogal na ba sëriñ bi dimbale la de ci dara ci yow ba nu dajee fi mbooloo mu mel nii, fokk nu mën koo wone ci yow, ndax yow doo noppali ci lu baax ni yoon. Lépp loo am yaa ngi koy def ci ngi waa kër sëriñ ak sëriñ bi, loo xam ne yaakaar moo gën sëriñ bi nga ko gën a yéene ak taalibe yépp it nag. Ñun ñi la mag ci kër gi ak ñi nga xam ne yaa leen mag ñëpp, ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal, ndaxte daal li def mënunoo wax lépp ne mu demee, ndax ku ko ku xool da nga ko gis. Loo am attan nga ko cee joxe ba mu dees jeex, loo xam war nga ko da nga ko ci wax ba mu jeex. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, jërëjëf.
El Hadj Moussa, doguma la, waaye comme ni ma ko waxee rek, dañuy alali sëñ bi, ndax léegi ci way yi ma la doon wax, wax naa ci biir way yéen yi Cheikh Moustapha yi barab bi ñuy xëy yàqu, képp ku bañ saa waa ji Yàlla na yàqu, képp ku bañ saa waa ji Yàlla bañ la, yoneen bi bañ la, Ceerno moom xëy fañ la, ku sopp Moustapha Cheikh Bamba fat la, maam Ceerno foofu la gën ca mbir ya. Daal di koy wax nag ni ko bënnal kan bii nos ma may sa mbaarik, lu Ceerno am maaxala den son mbaarik, bu soxla teewee ki jël ma jaay ma mbaate nga tayle ma ci ban bër, sa maama tax sa maam ja xëy ba tay ba sa bàyyee tax saa bàyyi yëgul waata, ndax ma toogee ba am fi ay tool di dog lekk fekkee dara, maamam di Cheikh Ibra Fati moo fi indi woon sama maam, moo ko waral. Ni ma ko waxee ci mar sëñ Modou Awa Balla, ma ñëw fi jooy saa mbër ma tax bàyyi tekki, moo wutu woon Ceerno ma tax mu tekki, waaye nu ñëpp sant nu war. Waaye loolu nga ko wax, ndax su ma jekkee ba bay xalaat def ay way naa ko sante sëriñ bi.
Baax na, jërëjëf. Loolu daal moom mënut a ñàkk, kon def nga lu baax. Noo ngi ñaan rek ñun ñëpp sëriñ bi defar na te defar na ba noppi ba defale ku fi nekk, ndax moom nga wax ci moom dafa doy, ndax wax nga li nga am waaye des na lu bari nag loo xamul, ndax moom do am ko rek doy na, ndax ub taalibe lu mu dogu ci moom def ko loola am. Kon nag li ci def lépp sax di ko wax dafay ëpp, waaye noo ngi ñaan daal fan yu gudd bu baax a baax a baax cam dim ca nangul nun ay taalibe doo nga leen bëgg a doon.
Won ko kaamil boo xamante ni bi doomam bu jigéen moo ko bind, te sëñ bi ñaan sunu borom mu may ko lool. Bi mu ñëwee soxna si jox ko sëñ Dame Abdourahmane Lo mu jàngal ko. Ñu ba mu bindee te Cheikh Sidiya ñëw fi, sëñ bi woo na soxna si won ko ka ba nga xamante ni bi moom soxna si ko bind, mu won ko Cheikh Sidiya, xamal ko ni ko doomam jigéen moo ko bind. Ba noppi soxna si pepp ak am xar ni na ko dem toppatoo. Soxna si dem def ko tey lay indil ko sëñ bi, mu jox ko Cheikh si won ko ni ko sa doom bind na kaamil, waaye lii ci soxna si maanaam bindum kaamil ba yàqul dara ci liggéey jigéen bi nga xamante ni bii dina ko def. Tey ku gis mbind mi nga xamante ni la bindit nga xam ni soxna sa rek neexul ba neexul, waaye bokku ci loolu nag feeñ na ci ñi nga xamante ni ñooy njabootam gi fi nekk. Kon daal li rek mooy ñaan Yàlla mu guddal seeni fan, yàgg leen fi sunu kanam.
Booy dama nekk ci digg yëf yi, lu fi waaye soxla ci ndéqi boo ma ko waxee rek bu ñëwee mu jeex. Jànq bu tijjil gaal danga ma woo ma ñëw, góor gu am lu ko jot ci liggéey ma ñëw, jigéen ji waaj man la bëgg a gis. Moo dem kër ma jëmb njaay nag ñu jaaja tànjang ariñ ji ne maw gone jigéen yi waaj rob bi laññ yooyu booba yu weex yi waaye bu sa tànjang ñu def ko njañ li ma yor mu ne su la ko wax si ñu ñuul këpp bu ma xandaar rek gone jigéen nga xam da ngay seen gone ko day biiju nii ba faar gi mel ne dafa damm ndax dama biij. Ah, dama doon faj borom bopp bi faf mu ëpp booba dama borom bopp doon ko faj faf mu ñuul. Temps booba jamono ji léeg-léeg nit di togg añ, ma romb ko mu bàyyi fa añ ba ba timis mu seet cin la ndeke da doon togg añ topp ci man di wii ci ñaar ndéeg moor ngóone fëne sëñ mu daa bala boo taxee mu ne ma waxal. Mas naa am bis may taxuraan ca carrière ba, yaaxa na ma waxal loo xam ci maam Thierno, may rabatu ci maam Thierno sëñ mu daa loo yàgg yaaxa génne mbàndum libee sotti ma ko, mbàndum libee mi nag sax ca suuf nag.
Ma di ko wokk ni sëñ Mourad ne ko yaaxa sëggal ma déey la, mu sëgg, mu ne ko libee jaa saf bàkkoo ci libee jaa saf ci suuf. Sëñ Mourad ñëpp daanu maa ngi koy mbabale nii rek na bàyyi bas ak mbeen bi bokk ci carrière bi muy jal boobee nga xam ne doon kenn mënu koo roñ. Sëñ Mourad bala roñ ko te yor yor jotu. Keroog sëñ Moustapha jigéen ñi keroog lañ ñu ëpp doole. Ñaari góor na pataj di nuyu sëñ Fallu, ma ne pataj dugg damaa yàgg a sopp na da ko ñu ko jox loxo, mu ne carrière ba nu jël ba ñu ne ko daan nga roñ nga ko, ñi tego ne wata ñàkk nañ, ñi tego ne taax ñàkk nañ, genn gone ko. Waaye nag jigéenu Daaru Xuddus ñi dañoo ci man. Waaw, yàccaral ngeen di jigéen leen nañ cakk mën a simir woon mën a simir rek, ah ñi yàccaral ba jigéen ñi mën leen. Génn gi ak morom ji rek tëgg ko nga ne ko xam nga ne de doomi xaraam ji rey nga nu, jigéen ñi ne jekk ba tey. Góor góor seen fi mu ne benn bala yor jabar ja bu génne woon séeram nga defe ne sàccum njubam ba baasee am 100 000, góor gi xaram tudd mi di mat. Ca boobee lañ ñu yoxoo su ba dem bo sëñ Fallu lu mu wax mu wax, sëñ Mourabal lu mu wax. Yaa xabaar dama ko ne boobu amaguma soxna teelu ci géew, mu ne ma bu dee ne boo amul soxna ci Ceerno am xal bu baax. Jërëjëf borom daaru si, jërëjëf ñun ñu dëkk Daaru ñun nag dee nañ ci mucc te laaj ci te duñ ci jox xottu xaal lañ ma dooñee fi kër sëñ Malick Sakho, ndox amul, ñu rooti kër ma ndumbe sama ndey juddu ma juddu, ñu fab xottu xaal di ma ko matañ doon ma ci tay ca riir. Kon nag kooku ku yàgg daaru la, 70 at am naa ko fa. Du ma xuloo, du ma xeex lu waaye liggéey lu maa ca man bu caaxaan demee dëkk des. Wasalaam bay bi ci.
Képp koo xam ne da ngaa xewle gis say bokk, sa xol sedd na, te moom gis say bokk. Nee na mi ngi leen ci mi ngi gërëm ñi nga xamante fi ñëw ak ñi fi ñëw te am yéene ñëw fi, mu di sëriñ si ak taalibe yi, ñoo ñaar rek fi nag, sëriñ taalibe yi. Sëriñ si na ñaanal taalibe yi Yàlla yàggal seeni fan, nu yàggal seen ñu yàgg leen a taxaw. Ngeen ñaan lu xéewal yoo xamante ni dañu koy am ba gan gu mel ni bis bu ñëwee ba kenn ku nekk ci nu mën a def bis ba.
Ngeen ñaanal nu ko te gàddul nu ko. Fa nu jëm am na foofa yéen rek lañ fa yaakaar, ngeen wax suñ mu taxawu nu fa ba mun fa gis dara lu ragal. Ndax noonu dong la nu am, amuñu leneen. Yéen la am. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen sunu kanam ci dara ji sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou mi nga xamante moo tax ñu valeur bi. Ñoom ñaar am naa yaakaar ci ne bu ñu gisee tey seen xol dana sedd. Sëriñ bi nag, sëriñ bi nee na mi ngi lay dénk boppam ak njaboot gi mu nekk, te fas yéene ñaan ci Yàlla seen diggante daray seytaane bañ fi dugg. Nga ñaanal ko ko itam, te ñaanal ko, taxawu ko, te nawet bi nu jëm nag na nga ñaan mu barkeel ci dara ji Modou Awa Balla. Ñaan nañ ko ñaan, noo ngi koy ñaan.
Lii fi fekkoon la, dafay fekkoon lu amee na nante ñu ko yeesalaat, ndax yéen ñaar ñi seen bàyyi la Ceerno boole woon yot ko Sëñ Tuubaa. Dañu demee Sëñ Tuubaa ne Sëñ Awa Balla dama bëgg nga dellu ca Ceerno, soo demee nga fi wetam te bul jañ bul ñooj, lu mat a jañ maa koy, lu mat a ñooj koy ñooj. Te sëñ Modou yi ba xëy yewi ko ñu dikkaat benn, ngeen di dox yéen ñaar ñii ngeen ko daje koso di jàng doon benn, ngeen di dox ba seen yaay juri jóge fii ngeen nekkaat. Li nu xam ci yéen mën na leen a ëppale, mënees na leen yëngu, waaye gën leen a jub, gën leen a matub sëriñ amut ci Sénégal ko man amut, amut. Kon loola rek xeñtu ci yéen. Li ñaan nag fàttaliku waajur ya àndoon sëñ bi boole leen jële leen Mbàkke Kajoor ba leen sëñ Touba. Loola dara mënu ko weesu, ndax ñun ñëpp sëñ Touba rek lañu yaakaar, te lu Ceerno mel rek Touba. Bu fabee ñaari ki mag ak ki ci topp jébbal ko sëñ Touba, ki mag mu ne ko dellu te boo lu mat a jañ rek danaa ko jañ, lu mat a ñor danaa ko ñor. Téye sëñ mu liggéeyaloo ko ba gërëm ko, ba Yàlla dogal gërëm loolee mooy sëñ Moustapha May. Mais suñu wax leen ci bàyyi leen ak sëñ Touba, seen xel dana war a man de loolu wax na ko bay ma di ko dégg. Kon loola bu fekkente ne dem nañ ba loola dikk, te yow sa bëgg-bëgg bépp ak sa xalaat bépp mooy ak taalibe rek, te it loolu rek la bàyyi batale woon. Waaye nii ngeen mel yéen ñaar ñii de, ba ngeen nekkee foofu leen ngeen mel ba ni ngeen nekk. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla yàggal nu fan te dimbale leen, kon nu fas yéene roy ci yéen. Ah, Yàlla tëna seytaane sax tëngeen, ndax bii ànd xam nañ seytaane tëna ko. Yow nag sëñ Samay ñi ngi sëñ Moustapha Absa noo ngi lay sant bu baax, ndax lii yaa ko dekkal, yaa ko dekkal. Te it ku ne xam ne ne sëñ Moustapha May mi sëriñ nga ko def, defoo ko mag, da nga ko defu sëriñ ngir Touba, da nga ko defu sëriñ aw meloom, da nga ko def ab sëriñ ngir Ceerno. Yow mi ko dekkal nag noo ngi lay sant di la gërëm, di fetul kóllëre, di la xamal ne sëñ Moustapha moom la mu xoon ci yow du dañ ba mukk, la mu xooloon ci yow dañ ba mukk. Kenn nit mënu koo soppi ci yow, xaw lenn loo soxla rek la soxla, loo wax la wax, loo wax. Loolu rek moom ci amoon wax. Li ci des nag ngeen bokk ñaanal taalibe yi, ñaanal ñëpp. Ñi ki bokk yi fi ñëw itam dañuy benn ak ñoom, ndax ñun ñëpp benn lañ, noo bokk askan wi, bokk suñu bokk. Dañoo jege sëñ Moussa, waaye ni sëñ Bousso mi bokkee ak sëñ Moussa ni la bokkee ak yow, ndax ñun ñëpp bokk maaram, ndax moom Abdou Khadir a jur ndeyam te mooy maaram rek, muy sëñ Mbàkki mi ak Amdi mi ak ñi fi daje ñëpp. Kii di doomi Mor Soxna di sëtu sëñ Mor Jaara, kon genn bokk moo fi nekk. Kon nag buñ fi bokkee danañu leen sant ci dikk bi ñu dikk wuy si sëñ Moustapha May, waaye danañu leen sant it ci dikk bi ngeen dikk ngir sëñ Moustapha sa ngeen dikkal, dikkal leen sëñ Moustapha May mi sëñ Moustapha sa ngeen dikkal, ngir bu sañoon bokk yëpp. Ku bëgg mbokk la, nit ku bëggu taalibe la, nit ku bëgg baax la, nit ku rafet la. Li leen def rek noonu sëñ Moustapha nu bëgg ndogu ci sa darajay maam baax ja, sëñ Moustapha am ab sa mii li mu nisar ak li mu yéene ci yoon wi ak ci daaru ci jàmm. Te bu àggee it ñun ñëpp ci la ñu jariñu kat. Defu ko ngir kenn nit. Moustapha du taxaw ci lenn ngir kenn, du taxaw ci lenn ngir boppam wala doomam. Lu mu taxaw rek dëkk bee tax ak bokk yëpp. Man nag dama cee duyul sax seere ndax baatal lañ ma ci ba doyatuma ci moom seere, waaye nag li ma wax rek, li ma xam rek laa wax. Wasalaam.
Ñu jox sëriñ bi mu joxe tontu. Sëñ Abdourahmane Bousso mu joxe tontu li bëgg a wax.
Waaw, sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane Bousso mi daa wax ne ñoom ñi jóge ci yoon wi kilifaam da koo sant ñu jottali seenu cant, ndax ñoom ñu fi woon ngir ak bokk, dañ fee ñëwoon ngir ak taalibe. Sëñ Touba rek mooy dara, loolu leen fi indi ak Ceerno. Xaw ma ku umpale Ceerno, waaye ñoom nee nañu bokkuñu ci, umpale wuñu itam diggante sëñ ak Ceerno. Kon bu ñu sañoon lu yëngu ci daaru rek danañu teew, it loolu la ñuy def, lu fi mës a yëngu rek teew nañu.
Ma taxaw ca mbom bu sama maa ci man ba jant bi soo maa cee man sëñ ma daara nga ca ngéeju Yàlla ban moo sama kanam la ba jant ba añ jot
Yaa rek la ma jox ni ma kenn du ci sukk, yaa koy gis nga li nga waxoon def nga ko. Tool sëñ Modou Balla bii booy tey keroog lañ ko bay jeex tàkk. Kon seen bii yàgg na du tey. Kon yàlla na fi gën a te Yàlla may leen ak wér ak taalibe yi yokk ak wér gu yokk.
Sëriñ bi de nun sañu noo bañ a wax, waaye noo ngi leen di ñaan nu wax ci turu taalibe yi. Taalibe yi dañoo wax ni ñoom rek ñoo sant, ndax ñoom ñi nga xam ne ñaari Moustapha yi bu Yàlla doon kenn ku ci nekk gisoo sa morom danañu jaaxle. May leen nu ngir Yàlla yonent ba.
Waxaat ko li nga wax.
Wax ni taalibe yi ñoo wax ni ñoom rek ñoo sant Yàlla, ñoom rek ñoo sant Yàlla ak yonent ba ak borom Daaru Musti. Ñoo sant sëñ ma Balla ci sëñ Seex Modou Habib. Ndax yéen ñaar su fekkoon ci bi ne du ngeen di def danañu jaaxle, waaye may leen tuuti sëñ ndax lu leen di jaaxle. Cheikh Moussa mii kenn mënu ko ñàkk, Moustapha Absa mii kenn mënu koo ñàkk. Ku ne xam ne ni gor, ku ne xam ne ni sëriñ la, ku ne xam ne ni yaaram la, ku ne xam ne ni Ceerno Birahim la. Tey ñëpp xam nañu Cheikh Moustapha may mii mutu la wax lépp loo xam ne bi ne ku mu gis yaa taalibe, amul kenn koo xam ne kii ne dana xam kan mooy sëb sëriñ lu dul rek ku mu gis defal. Kon yéen ñaar ba Yàlla dogale ngeen ànd nun taalibe nga xam ne kenn ci nekk ku gis kooku mën naa jox sa morom te ngeen ànd di nekk nun suñu xol suñu guy taalibe ma ko wax loolu. Sant nañ, gërëm nañ leen, ñu ngi ñaan nag nun ñi nga xam ne noo di taalibe ca ngeen dana nuy lenn ca kenn ku ñu ne di sol sa mbubu morom ba jàmm jaaxle. Noo ngi sant Yàlla na ba Sëriñ Tuubaa seen sant di leen ñaanal ànd dem kam.
Di nga ko yàgg a dégg, jërëjëf.
Andi benn ganaar. Par exemple.
Góora.
Góora.
Waaw.
Kon nag sëñ bi ñaar yëpp faju, ñii bay seen mbay faju, ñii borom projet yi génn ko génn ko jàmm. Dama ko ne ñii bay seen mbay nangu, Yàlla miy bay bayal mbay mu nangu. Ñii jaay itam seenum njaay dox te bari bénéfice. Ñii tukki indi jeex ba mën a defar dëkk. Ñi ami projet yi àgg te génn ak jàmm.
Waaw. Ñi sàmm na seen nag bari. Amiin. Amiin. Barka. Yàlla na ngeen fi yàgg am bàyyi. Am bàyyi.
Man jàpp naa ko bu baax.
Kon sëñ moom, kon nag gan gaa ngi toll ci war a jeexal. Sëñ Moustapha ab ngi noonu génn ànd ak sëñ Bara Dia, ñoom jëm si ci mbaar mi ginnaaw waxtaan ak sëñ Moustapha yi ba noppi. Sëñ Maam.
Génn nag ngir waaj a dellu ànd ak Serigne Modou Habib di rakku Sëñ Moustapha Absa, moom mi nga xam xon naa leen ni waajuram ñu ngi ko tuddee Serigne Modou Habib. Kon sëñ baa ngi noonu di waaj a dellu.
May leen ko, may leen mu jàll.
Ñaan la, ñaan, ñaan. Tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen. Amiin.
Jégg na nag ngir waaj a dellu ànd ak Serigne Modou Habib di rakku Sëñ Moustapha Absa, moom mi nga xam xon naa leen ni waajuram ñu ngi ko tuddee Serigne Modou Habib. Kon sëñ baa ngi noonu di waaj a dellu.
May leen ko, may leen mu jàll.
Ñaan la, ñaan, ñaan. Tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen. Amiin.
Sëñ Moas, sëñ Cheikh, sëñ Ayib Ñalle taxaw. Xamante ni bii mooy loxo ndeyjooru sëñ. Léegi xamante ni nag ngan gi jeex na ba sëñ Moussa dem na, te mu bokkoon ci organisateur yi, ñu laaj ko rek mooy xalaatam ci.
Ngan Mbay, amu ci xalaat bu dul yëf yi niñ ci bëggoon am ak niñ ko bëggee woon rek demee na ni. Ndax ñu ko defal jar na ko, mu doomi Sëriñ Touba. Doomi Sëriñ Touba, lu waaye def ci moom lu mu mën a doon jar na ko. Bis boobu bi ñu ko waxee ba fi mu ne Sëriñ Moussa ko boppam neenu Sëriñ May dafi ñëw, amatuñu jàmm, amatuñu lu ñu toog. Ndax am nañ ne ku bokk Sëriñ Touba lépp lu la ci xës raw dootoo ko jot, ndax lu ci bokk dafa jee bari fi mu nekk. Gannaaw baritul nag, xam na ne lu ca bokk fi mu nekk ku ko sàggane rek sàggane nga loo xam ndax xamu foo ko gisee. Ba tax na keroog ak léegi ay bis boobu noppalu wunu, ndoo ngi ci am noo ko ciy def lu nu xam noo ko ciy wax ngir bëgg xolam sedd. Xolam bu sedd la doon taamu te am naa yaakaar ne am nanu ndax la xam ne tey ne xolam sedd na, yaakaaram dolliku na sëñ Modou Awa Balla Mbacke ak Maam Thierno. Sëñ Moussa Absa itam yaakaaram dolliku na ci diggante Moussa May ak digganteem ak sëñ Modou Habib, ndax wala réew ñu amante ko lu jiitu li ñoom ñaar ñoo bokkoon di jàng ko sox dikkee fi ñoo bokk kenn ku ne Yàlla dogal mu di xalifa. Sëñ Moussa njëkk ko doon xalifa, sëñ Moussa tegu ab saa tegu ci moo fi nekk ñoom ñaar yaakaar si Moussa Absa, yaakaar si Abdou Khoudoss te wuñu ko dara, ñu nekk fi déglu ndigal ñoom ñaar wax boo xamante ndigal kenn ci ñoom dégg na ko ci, mel na ni ñëpp dégg na ko. Boobu habitude la ñu am ñoom ñaar, ñu ñaar nit kenn képp lañu, du ñaar nit. Képp koo xamante am xalaat ci ñoom, xalaat boo ci am bu nekk moom la sa morom bi jëfandi ci lu baax. Ba bañ nañ ko ba léegi taalibe yi benn lañu, sëriñ si benn lañu, mbool xeet bi benn lañu, amuñ ci lu ñuy wax ñoom ñaar lu ak taalibe ak yar ak teggin. Lépp lu waay am te boole ko yar ak teggin ma dana ñàkk loolu. Yar moo am teggin moo am solo. Ak taalibe, taalibe rek moo am solo. Laa xam mbay ci gan gi, gan gi réussir. Waa ñu ñëw nañu, waa Touba ñëw nañu, waa Darou Salaam ñëw nañu, ñëpp wax nañu seen xol sedd na, def nañ nga ji teraanga naa ne nu ma ko wax man ndax maa ko doon lijjanti, waaye yéen ñi ko gis xam ngeen ci dara, xam ngeen nu ngan gi demee. Loolu rek laa am lu ma la ci wax. Salaam.
Jërëjëf.